Mon frère.
Yee na fi naka mu?
Yaa ngi am jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Maa ngi lay siyaar.
Waaye comme dab nii rek sañ nga de.
Waaye man de Bintu Xàddam laa bëggoon a dem ci tuuram bi.
Ah, d'accord.
Fa laa bëggoon a dem nag yegg.
Ah.
Moom moo may ñawal di ma defal yu baax yooyu nag.
Ah ndeysaan, macha allah.
Taalibe sëñ Babacar Si boobu mënul ñàkk ma yegg fa.
Eh macha Ah, en tout cas.
Léegi nag bi may sol yére la Kumba yéeg ci kaw ni ma Junior a ngi ci salle bi di la seet.
Dëgg la.
Aha, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Namu naa la de.
Maa la raw lu bari. Def nga yëfu ndaanaan de.
Waay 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 waay, sama rakk ji gis xanaa man seenu wala.
Tarkal la.
Mais nag sama tay baas bi ma fi ñawaloon mooy bi ma mujjee ñawal noonu.
Waaw.
Tay as bu jongama bi rek. Daf ma ëpp. Monsieur nee na damaa maigri.
Ah bon? Ah oui, waaw, dëgg la.
Man de xamul lu ma war a maigri ci loolu. Maa man feebar bi ci dëkk bi laay xalaat.
Madrid Italie.
Boo demee de feebar bi laay xalaat de, ndax daa bari ci Sénégalais.
Déedéet.
Dafa bari torop torop, macha allah.
Waaw, c'est vrai.
Mais yal na Yàlla def jàmm. Xam naa ne après di nga ma ko jéem a tëjaat tuuti.
Incha allah. Amul problème.
Naka atelier?
Si kawam di góorgóorlu taxale rek.
Ah, yal na Yàlla def jàmm.
Ñu bokk ko ñun ñëpp.
Sama rakk ji, yow jàmm rek ngay am.
Incha allah.
Ah, mais yow ak Seynabou mbaa ça va?
Waaw, ay mbiram nag li taxoon ma soxla la sax ci la bokk.
Seynabou mu defati?
Waaw. Mën naa ne ay fan a ngi nii yoo xamante ni man ak moom nekkuñu ci jàmm. Man daal bëggoon naa nga waxtaanal ma ak moom.
Ah.
Te li ma ci gën a jaaxal mooy dama waxtaan ak sama ay parents, waxtaan ak yow. Tey jii nii tànk yi nga xamante ni Seynabou yor na ko fan yi mooy kenn dina am gàcce ci seen kanam bu dëppul, parce que man daal ay mbiram jaaxal na ma trop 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 vraiment.
Junior, jàppal ni gàcce doo ko mës a am ci àddina. Xam nga ndax lan? El Hadji Badara Mbay Kaba mooy sax maam.
Dëgg la.
Mbay monsieur Jama Kumba seen mbañ ngëli Fatima joojo borom ngaay Birama ndete Yàlla borom ñetti Birama yi. Kooku goree tax ak bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy ñaan Yàlla heure bu demee Màkka des fa.
Macha allah.
Ci ngoxam ci fukkeelu ajam ak benn ca la sëggee siggiwul. Xanaa du kon ñaanam nangu na.
Macha allah. Wallaay.
Kooku nag munoo jokk ci moom ba pare di ñàkk jom. Munul nekk, c'est impossible. Sama yaay ji nag wenam woowu ko ci nàmp am nga.
Wallaay.
Semu lan la looy jaabante nii? Nii la mel, nii la mel.
Daal lakkale gi.
Sa digganteeg Seynabou bul inquiété wu te bul jaaxle,
D'accord.
bul jaaxle benn yoon. Xama ndax lan? Maa ngi fi, je suis là.
Dëgg la. Alhamdulilah.
Sa mag mënta waxtaan ak man, sa yaay waxtaan ak man, sa nijaay waxtaan ak man. Seynabou ñëw ne day teggi loolu ci xale bu tuuti.
Vraiment.
Loolu du fi amee. Te danaa woo sama yaay, danaa wax ak moom li ma bëgg a wax ak moom, ndax moomu ma. Mais ginnaaw bi loolu jàllee, olof dafay faral di wax naan boo amee sa jabar yàqal, boo amee sa doom yaral, waaye lépp ca base ba la.
Dëgg la.
Xam nga lu muy doonee ca base ba? Viem yi ma nekk ci këram, fi mu ma yemloo fa laay yem, lim ma defloo moom lay def, lim may waxloo moom lay wax, parce que dafa mat li mu doon.
Dëgg la. Dëgg la.
Seynabou nag boo bëggee mu nekk sa jabar ëllëg di wéy ci say waaw di bàyyi say déet, da ngay takk sa fit bi ba mu dëgër, affronté ko, jàkkaarloog moom.
Dëgg la.
Pour la nga di ko ragal, góor Yàlla nga, bu ko ragal de.
Incha allah. Dëgg la.
Dañ na jigéen yàqal sa jabar yàqal, waaye nag en condition na fekk mu doon jigéen joo xam ne am na ngor.
Dëgg la.
Gis nga jigéen bu demee boo koy bëgg wan ni ko ni dama laa bëgg carrément, waaye gis nga bu demee ba wan ni munoo maa bàyyi, mu yow it wan ko ni ko man góor laa, may takk tubéy bi te baat bi maa ko yor.
Dëgg la.
Lii laa bëgg nga dugal ko sa bopp bi, sama rakk ji.
Incha allah dinaa ko bàyyi xel bu baax a baax.
Jigéen laa de te sa mag laa, waaye dama am fit.
Loolu dëgg la.
Kon ci yow góor la war a gën a jekk.
Incha allah.
Bàyyi ko xel bu baax.
D'accord. Léegi daal.
Dégg nga ma baax kay.
Léegi daal boo waxtaanee ak moom ma fexe rek ma bañ cee feeñ, parce que nekk na koo xamante ni lépp sama kaw lay këppwaat.
Danga ciy feeñ, ni nga ciy feeñee sax ëpp na. Looy ragal? Junior, góor nga nag, takkal sa fit bii, xamal ni góor nga nag, nangul ni góor nga, affronté ko du dara.
Dëgg la.
Damay dem tuuru Bintu Xàddam bi même pas 30 minutes maa ngi ñëwaat. Gis nga Seynabou bu ñëwee ci kër gi tey dana dégg daali démb, daali tey ak daali masaaya. Dana xam ni ku la mag ëpp lay sagar.
Dëgg la.
Bàyyi ko ak man ba mu fekk ma fii.
Amul problème, incha allah.
Bul dem de, toogal fii incha allah.
Duma dem. Mbaa semu duma dóor bala ngaa ñëw.
Semu bàyyi ko ba mu fekk ma fii. Ma nga nee Ba wax na naan xaw ma ndox mi.
Khady, Khady. Yow Khady, lan nga def ci waañ bi?
Ma fi dafa génn te Kumba tamit jàngi na, moo tax ma ne xaaral ma toggal la.
Ok, Nafi dafa génn, Kumba dafa jàngi. Yow yaay seen jàmm ba leen di toggal.
Déedéet.
Eh, tu la ferme laa wax. Yow Khady, lan moo tax nga seytaane? Lan moo tax nga seytaane? Da nga bëgg a jaxase ak nit ñi.
Du loolu de.
Ah d'accord, léegi comme da nga leen di jaamu, yow di nga ma fekk ci biir.
Du loolu.
Ma ni di nga ma fekk ci biir laa la wax.
Ba taxawal ma expliqué la.
Tu n'as rien à me dire. Jaam bi nga doon.
Mais est-ce que xam ngeen ni kii nii góor la woon?
Non booy, ki jigéen la.
Kon gëmoo ko nii, kii de góor la, daa chirurgie ba mel nii. Gis nga ñii toog nii ñëpp moom moo leen jur.
Mais kii mooy ñàkk fayda. Déglu la, déglu la, ki la di dóor jabar ji.
Waa kii daal nii rek liñ ko may ci kër gi mu ngi bëgg a ëpp de.
Ne ko loolu booy, sa papa moo ko may. Li bu dee ko sama papa la, barki Yàlla kenn waxatu ko.
Booy, li nekkul sama papa wala sama yaay moo koy réglé. Gis nga kilifa mënul matal lépp ci këram. Ñoom suñu xëyee fii la ñuy bàyyi. Gis nga buñ génnee xëy dañ koy bàyyi ba muy dóor jabar ji, ñun ñu dugg si néeg bi noq ko ba mu day.
Yow kañ nga agressif? Génneel yooyu sa xel de.
Ci ni ma ko jéppee.
Ba raw ma.
Naam.
Booy fomp del koy calculer nag, man guddi laay liggéey, bëccëg laay nelaw, ngeen di taal taal. Ah, man de xam naa ne daal man booy fomp nga fomp daal. Yow xam naa ne fàtte ngeen. Xam naa ne daal fàtte ngeen lool rek.
Yow Sémou, lan moo la teree tëj buntu kër gi? Ah?
Maa ngi gis buntu kër gi.
Yaa ngi koy gis ba tax doo ko caab.
Dama siy caabi ko yor sécurité bi moom.
Sémou nag yabaate nga de.
Damay réer dimbale ma nag.
Waa kay.
Ne si élection soo
Seynabou, yow kañ nga ñëw?
Sànq.
Sànq nga ñëw, arrêté fomp bi nga tourné wax ak man. Yow lan mooy sa problème exact? Lan mooy sa problème? Seynabou, yow yaa yilif sa bopp léegi. Yow kan nga? Foo toj? Kan moo la takkal couronne bi? Ne la reen nga?
Man la man.
Dama lay laaj, li Sémou di wax intéressé wu la.
Waaw.
Man li may wax ak yow moo la intéressé. Nga concentré wu fii ci man.
Maa ngi dégg Nafi Mbaye.
Yaa ngi may dégg bu baax. Junior, lan moo tax ay mbokkam wax ak man, yaayam wax ak man, papaam wax ak man? Leer na ma ni yaa ko ërtal ba tax toogul xaar ma. Junior fii la jóge sànq, tuuru bintu xaddam laa demoon. Nga ne ko lan mariage bi danga koy annulé. Yow yaa yilif sa bopp bay jël say responsabilité ne dangay annuler mariage bi sans autant que nga ñëw toog ne ma Nafi Mbaye lii laa bëgg a def wala lee laa bëgg a def. Dama lay laaj Seynabou. Seynabou nag yabaate nga tar réew te fuy te affronté nag. Fuy nga de. Bul fàtte ni man sa mag laa. Maa daan jàpp sa loxo di la yóbbu ngay jàngi. Yaa ngi may dégg baax. Looy defati na nga jël, na nga ñëw wax ak man ba ma jox la sama accord. D'accord? Junior bëgg la lu ne mu defal la ko, téléphone bu baax mu jënd, cheveux bu baax mu jënd, or mu jënd, Bu sa baat boobu feesee sante ko.
Buñ nee nii rek nga yore sa làmmiñ bi di ràlli ràlli, ku la dégg nag yaakaar ni yaa ma magee ay at. Magee woo ma lu bari de. Waaw kay. Te nag Junior, man maa génnoon tànni ko andi ko ci biir kër gi. Léegi nag maa doyal.
Maa xam ne dangay fen. Mariage boobu nekkul buy annulé. Ñun duñu ay jaam, ay gor lañu. Junior yaa ko tànn ji woon ci mbedd ma ñëw indil ma ko. Forcé ñu ko ba ñun ñëpp dugal ko suñu biir xol bi. Tey nga ne danga ko ciy génne, loolu mënul nekk.
Yéen a ko dugal
Force lay doon.
Na fi maa yore sama xol di bëgg nag doyal naa bëgguma.
Te xam nga sax lan laa mënatul Seynabou may wax ngay wax.
Kay.
Ma sa morom. Dégg nga li ma wax bu baax.
Na fi may ay noppay dégg nag. Ay
Dama ne ay noppay dégg ak làmmiñay dégg ak leneen mooy dégg laa ci bokk yamale.
Waaw, yéen nag du ngeen ma rus tuuti nag.
Tontuwaat ma. Tontuwaat ma.
Doo si wax.
Mip.
Attewu ma ay xeex sama yoon nekk bàyyi leen.
Mip. Taxawal. Taxawal. Su ma waxaatee di nga tontu. Dama ne ndax su ma waxaatee di nga tontu.
Baal xale bi, baal xale bi, bàyyi ko ñu ma koy nekk bi, bàyyi gaynde si bi, bàyyi ci xam nga.
Kii dafa réew waaye sëmu. Kii dafa réew. Kii dafa réew. Dama ne man sa mag laa.
Waaw,
Danga am fit. Seynabou jigéen nga may jigéen ne nga magew ma la dara waxaatal.
xoola waa jeex léegi, jeex amul wax.
May ma ma simmi ma ñëw.
Xoola bu leen ma ñax lu xoola, dégg nga, yéen ñaar ñëpp laa wax. Ah, demal nii, demal nii, foo jëm bi demal ne leen ngay engagé waat di loo may sësoo nii laa xamul
Sama yaay moom bu ñëwee si kër gi dinaa ko wax lépp luñ ma fi def.
Waaw, yow
Na fi may fii mi doon nga toog di ma seetaan.
ma ne sa yaay la man mi may daw di sësu nii kay laa xamul. Yow mii tamit, yow mi luñ la waxal yow parce que lu muy engagé di daw di sësu nii kay.
Soxna Daba, man de maa bëggoon a bàyyi ba xale yi génn ma waxtaan ak yow, ndax lu mu bon bon sama mag nga, ñoo bokk ndey ak baay. Donc maay seen caat sax, maa gën a tuuti ci famille bi, tuuti naa ci pour di leen wax dëgg. Mais dañ boo gisee loo xamante ni war nga caa mën a waslu àq ba jàmm dikkaat, nga dox ko moo gën. Moo taxoon ma ni naa la taaj ñu waxtaan ci diggante mag ak rakk, ndax barki démb waxtaan na ma ak sëñ Ibrahima, dégg na li ma ko wax, dégg naa li ma wax. Ba tax na su ma sañoon du ma sa wax nga di ci teg baat. Te soxna su baax su boroom këram di wax day wàcce kàddoom, kàddoom wërta jóg di sut kàddu boroom këram. Te bu ma sañoon da ngeen di nekk ci jàmm, nekk ci salaam, benn réeroo bañ am seen diggante. Buy wax ak xale yi tam naqari la, nga bàyyi ba xale yi dem, nga woo ko ba mu ñëw, nga waxtaan ak moom. Ndax soxna su baax noonu lay comporté ak boroom këram. Su ma sañoon nag détails yi fi am yépp ci kër gi du ci am, ndax man bi ma jógee daara ja ba léegi fii laa nekk ci kër gi, mosuma fi am benn jafe-jafe. Kon su ma gisee ngeen am jafe-jafe yéen damay xaw a metti, te bëgguma nag dara lu la metti ba di ma metti. Su ma sañoon nga góorgóorlu bu baax a baax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, ndax man mii sax neexuma na yow loo nekk sama rakk, sama rakk, sama nawle nga.
La.
Waaye nag su coow jibee rek du ci man. Yàllaa ma nattoo boroom kër boo xamante ne nii dafa tàng. Te man yaakaar naa ne ba ma dalee sëy ba léegi ba am doom joo xamante ni mu ngi dugg ci 18 ans, sama baat bu jógee rek awma lu ma neex. Sëgam coow ma woon ca yooyu ba jamono ji ma di coow, ñàkk naa pexe. Yàllaa ma nattoo góor gu tàng rek, waaye man bugguma daraay coow. Bu ma sañoon sama kër gi am jàmm, ndax njaboot jàmmay mbokkam.
Doguma la sax, Yàlla bu la Yàlla dog. Gis nga nit ku baax bu sa boroom kër tàngee woo ko ba mu ñëw nga waxtaan ak moom, ndax loolu mooy saxal seen diggante.
Dëgg la,
Te fu mu mënti dem dana la bàyyi xel, dana la respecté, ndax nit ku nekk di nga sédd sa diggante ak sa morom bi nga nekkal. Te su ma sañoon nag benn jafe-jafe du am ci seen diggante. Xale yi nag man buñ dikkee nee ñu fóotal ma sama yére yi, ndax man damay génn, ndax sama yére yi dafa xaw a tilim, bu subaa ñu fóotal ma ko bu soobee Yàlla.
incha allah li nga wax dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, dinaa ci bàyyi xel.
Waaw, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa maa ngi ñëw, damay génn, damay génn waaw.
Dangay génn? Waaw, bu xale yi ñëwee dinaa ko wax.
Baax na waaw.
Nga foog ni lii neex na, sa moroomu doom yi sax taaj di la naan néew ak naan. Ii na ko Yàlla saafara rek.
Waa Kiya,
Bàjjen.
Man de pour man yaa ngi ci saal bi toog, ndekete yaa ngi sa biir nekk.
Man de maa ngi fi toog di connecté wu.
Ah di.
Noo def?
Maa ngi fi rek. Pour man yaa ngi ci saal ba.
Nga def de, maa ngi nii.
Waaw.
Diggante tey balaa nga laal.
Waaw.
Def ci sa jaune. Jàmm daal nga woote la paix.
Waaw, daal di ma seet. Te du benn bii rek.
Waaw, moom de lii moom yàgg na ko géew moom, wax dëgg Yàlla.
Dafa yéwén.
Ah, doy na waar.
Ci dafa yéwén.
Doy na waar de.
Macha Allah. Waa Kiya, man de Nafi ma doon woo. Nafi Mbay. Nee daal dëkkandoom bi Alsaan moo jàpp jabar ji di dóor guddi dóor bëccëg. Ba bërki démb nee da ko dàq ba ca saal ba, ba Nafi moo mujj di coow ak moom.
Ah?
Waaw.
Kon kay man ba may woon Nafi Mbay coow li ma dégg kon loolu la.
Xam naa loolu la rek, waaye damaa yaakaar ne Alsaan moom xaw ma dañ ko koo abal, xaw ma dañ ko koo dénk, xaw ma dañ ko koo may, waaye lii muy def nii dafa xewi. Di dóor guddi di dóor bëccëg, mel na ko yor sa mbaam. Jigéen kenn toroxalatu ko, kenn defatu ko lu metti ci jamono ji.
Kon daal bàjjen, Sénégal mi ngi am ay góor yi dóor jigéen ba tey.
Ah.
Ah, yow jàpp sa jabar amoo leen loo ko def lu di ko dóor di ko torturer pour lan? Man de xawma ci ban monde lañu nekk. Te Nafi Mbay dafa leen a luwe donc na leen génne këram ba leen ñu dem xooli feneen. Sinon lu ci mënti am conséquences yëpp moo ko subir de.
Ah. Loolu ñaaw munu ko. Moom koy xanaa da cay was lu àq, wax ca lu baax, def ca lu baax, waaye nag jekki saay rek ni leen buub leen moom mënut a nekk.
Gis nga bàjjen, dafa am loo xam ne du wëy, surtout ci ay dëkkandoo kase ñu bëgg koo sonal. Na leen bàjjen ñu dem. Man Nafi Mbay xam naa ko, lépp lay jël en ko problème bi yëpp, man xam naa Nafi Mbay.
Xamu ko moo tax xamut lu ñaaw, xamut lu bon. Te dóoreem bi ci boppam moo baaxut. Di dóore ne ku yor mbaam, mbaam yi sax kenn dóoratu leen.
Du jigéen.
Rafetul. Ah man de xanaa doone ma man maa fay dem di leen di naan ko génne leen.
Bàjjen, dem fa rek, dem fa wax ak Nafi Mbay.
Man aana mi xalaatuma loolu, duma fa dem di fa wax lenn. Moom kay dama cay wax lu baax, waaye duma ko ci def leneen nag moom. Nafi Mbay nag daa xamul lii moo tax ma woo ma di ma ko wax.
Lii moom du woy bàjjen, lii du woy de.
Loo ci man?
Ah, bi xeetu bon da xaw ma lu mu doon.
Alsaan kay moom xaw ma gan façon gu góor la, waaye dóore moom xewe na bu yàgg, kenn defatu ko.
Gisatuma ko fenn de.
Te yow sax waxuma loolu, xam nga lu ma bëgg? Nga jóg taali reer balaa guddi.
Ba mu neex sax.
Cere baase.
Ah?
Cere baase.
Bàjjen, cere baase ba xawma ko fàtte bàjjen.
Mu ne ana jigéen ak fàtte na loolu fan la am?
Bàjjen, damaa génnoon dëkk bi de. Gëj naa koo togg de bàjjen.
Dama ne frigo bi am na ndawal, toggal cere baase ju neex te gaaw te saf nag, wax naa la ko.
Waaw, baax na bàjjen, maa ngi jóg léegi togg ko.
Man maa ngi ci saal bi.
Waaw, d'accord, baax na. Bàjjen, bàjjen nag li ngay sol jàpp na la de. Man mu kii maa woon Nafi Mbay lakk bi ñuy toggee cere.
Maman, ça va?
Ça va bien. Ça va Moussa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Noo def?
Waaye maa ngi sant.
Ça va?
Sant Yàlla kay.
Maa waxoon Ndeye Coumba pour mu wool ma la, ndax damaa bëggoon ñu waxtaan. Ndax wax dëgg Yàlla Ndeye Coumba fee muy basketee damaa bëgg nga ma koy xoolal, ndax jamono daa tëradi, bu mu fa wax ak góor, bu mu fa kaf ak góor, na def li muy def te ñibbi. École tamit saali ko noonu, ndax wax dëgg Yàlla papam dafa naqadi deret, te comme man li muy def bëgg naa ko di ko ci jàppale, bëgguma man tamit ëllëgee ma am ci yaraange papam yey ma. Loolu daal laa bëggoon yow Ndeye Coumba nga def ko sa rakk, def ko sa jigéen, di ma ko xoolal waaw.
Maman, dégg naa kàddu yu baax a baax. Mais maman, juste dama lay wax rek. Sa doom ji di Ndeye Coumba, bul am lenn looy dute ci moom. Parce que moom du dox si lu ñaax fu la. Bañ na ko sax ba école du ma ko gis muy taxaw ay góor, te du ma ko gis si lu ñaax fu la aussi.
Maman Ndeye Coumba, suñuy wàcc man ak moom ñooy ànd, man ma jubal mu jàdd. Te maman Ndeye Coumba moom ngay wax, su fekkoon ne ma ko jàppee benn loxo, dinaa ko jàppee fukki loxo, ndax sa kàddu yi nga wax tey jii nii. Na sa xel dal daal.
Sama xel kon dina dal. Léegi kay fi mu ne nii, comme ni ma la ko waxee rek, Ndey Kumba nay sa jigéen, nay sa lépp. Yow daal teg naa ko sa loxo.
Ok, amul benn problème.
Waaw kay.
Mais kañ nga ñëw kër ga seet si ñu nag?
Ah, wax dëgg Yàlla war naa faa xam ndax xaw ma fa, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dëggantaan tamit.
Dinaa fa ànd ak Ndey Kumba, bu ko defee ma ñëw fa.
Yaa ko wax de.
Ma dinaa ko def.
Waaw, baax na.
Yaay sama taaw bu góor.
Mais moom anamu sax?
Mu ngi néegam di seetaan seen fi Mickey basket yooyu rek.
Ak bëgg mi kay.
Mickey rek la bëgg.
Maa ngay xool ñëwaat.
Waaw kay.
Ok, merci.
Waaw kay, ndeysaan, xale bu yaru, ndeysaan, ak a yaru, macha Allah.
Sëñ Ibrahima, maa ngi lay ziar.
Waaw sëñ Fallou, maa ngi delloo ziar baax a baax.
Naka tey?
Alhamdulilah, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, macha allah.
Alhamdulilah. Xaarikàlla.
Waaw sëñ Ibrahima, yow de umpale woo ni ba ma jógee ca daara ja ba léegi ci kër gi laa nekk, te boobu ba léegi dara ñaawul.
Waaw. Dëgg la.
Nga yor fi sama mag yor bu rafet, mais dama tëdd ci sama néeg doon dallu, dégg ngay jàppante xale yi ba di leen saaga.
Incha Allah.
Te waajur de du saaga ak njabootam, ndax binduñu ko ci benn téere.
Dëgg la.
Te njabootug léegi si njabootug kanaara la, faaw dañuy jiitu rek nga topp seen ginnaaw. Bu ko defee ci ngay mën a am li nga bëgg.
Dëgg la.
Mais fekk yaa ngi leen di saaga rek, buñ génnee ci mbedd mi nit saaga leen, dañ naan ci biir kër gi lañ ko déggee.
Dëgg la.
Su ma sañoon nga rus ma ci rek ba dootoo leen saaga.
Dëgg la. Waaw sëñ Fallou, dégg naa la bu baax a baax li nga wax, waaye waajur su saagee doomam rek dafa fekk ne sës na, mais defu ko ngir coobare boppam kese, bëgg rek lépp jub ngir ñu jaar ci li nga xam ne moom mooy yoon bu jub, waaye defuñu ko rek ngir suñ coobare bopp, bëgg ñu jub rek moo tax ñu koy def.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ok.
Waaye sëñ Ibrahima, gis nga njabootug léegi si faaw da ngay naxtaanante ñoom rek ba keroog nga am li nga bëgg.
Dëgg la.
Xiiroo mayu la li nga bëgg, ngaayoo du la may li nga bëgg. Da ngay def ak ñoom ndànk-ndànk rek, buñ defee loo xamante ni jaaduwul nga woo leen ci nekk, yedd leen, waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Soobee Yàlla di nga am li nga bëgg.
Incha Allah.
Te soxna si nag yor nga ko yor bu rafet, waaye nag damaa bëgg baat bu ñaaw bi nga yëkkati di ko teg ci kawam nga bàyyi ko te nga rus ma ci, ndax mën naa koo faj de, waaye du ma ko faj, damay xam ne boroom këram nga. Waaye nag bu ma sañoon lépp lu ñaaw looy jël di ko teg ci deram bi nga bàyyi ko te rus ma ci.
Dëgg la. Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Ok.
Baax na sëñ Ibrahima, maa ngi yegg ci biir, xam naa damay durus xasaay di ñëw.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. Ok, jërëjëf. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Baax na, jërëjëf.
Ok. Ngañam ngañam yi fi toog nag ñee ah jàng alxuraan da nga yaakaar ne yow ñëpp dañoo war a doon ala arabisant.
Na Kumba moom mbaa jàngi na. Xadi, looy def fii nga toog? Dara. Nga bàyyi sa néeg ñëw toog fii ci buntu néeg bi, toog ci banc bi, lan la? Lan moo xewati? Bunt bi lan lan? Alassane dafa tëj bunt bi yóbbu caabi bi. Honnêtement man munuma wax ni vie kan la fat sama kër. Xaw ma dof la, xaw ma nit la, xaw ma mbaam la, xaw ma imbécile la. Kii mooy doomaraam. Kii méritowul am jabar ci àddinaam. Moom nit ba lay tëj. Pour quelle raison? Léegi yow bu la tëjee doo am fullaay ñëw toog ci sama salle bi wala nga dugg fee. Force nga fiy jóge. Jógal, jëlal baa bi yóbbul ma ko ci waañ bi. Yóbbul baa bi ci waañ bi. Bu dee dafa am doole bu ñëwee dinañu ko jaay. Kii mooy doomaraam rek. Eh, kaay nga toog fii.
Yow est-ce que lekk nga sax? Li moom vieux bu wàccee da koy régler une bonne fois, parce que man sonn naa ci kii. Te demal nga jënd loo lekk, dem ci waañ wi defar loo bëgg ci biir kër gi, defal ba ma ñëw. Alassane tey du yow ak moom, ma yow ak man la. Donte que bu fekkee bokkuñu ma ak yow ndey ak baay, mais yow ak Seyna boo bokk yem ci man képp. Tey man la ak moom, dina ma rey wala ma rey doomaraam bi mu doon seemu. Kaay tëj buntu kër gi, yow taxawaal rek nga fi nekkee.
Xalaas, lii de firndeel na ko. Tëj bunt, yóbbu caabi. Sa dëkkandoo bu ma dalal toon, fan lay toog? Ah, lan moo ko fi jar ndax sëy? Waaye nag tere mu ta bàyyil mu gis. Yaay waxoon na nga bañ, bàyyi wax nga bañ, gisoo gumba tax lu bëggoo lu dul moom rek. Tudd turam sax man dama koo iñaanee tudd. Ah, kenn xamatul looy ndurool, jooy guddi jooy bëccëg. Moom dinaa ko xaar ba mu dikk fi ba fekk ma fi muy xaabar xaabar di mel ni looy bu tawte ak bulusam.
Tabara, gis nga li nga wax yëpp dëgg la, mais gis nga Tabara, lii man la gën a metti, nekkuma lépp loo ma doon wax démb rek gis naa ko tey. Sama yaay tere na ma ba sonn, ma xool sama bëgg-bëgg rek, waaye mënuma ci dara. Ba tax na Tabara, su ma sañoon nga jóg nga dem, man dinaa la woo téléphone ñu waxtaan, parce que bëgguma mu fekk la fii jox la sa toroxal, boobaa duma ci mën wax dara, te gis nga ni mu dëkkee ak man chaque jour.
Loolu laa bëgg, toroxal boobu laa bëgg mu jox ma ko tey. Gis nga fii ma toog nii, du ma fi bouger un centimètre, fii laay toog ni jéegu ñay, ma xaar ba mu dikk.
Doo dégg, xam naa ki ma nekkal.
Na ma toroxal fii ma toog, du ma fi bouger un centimètre, na ñëw, moom lay xaar sax, moom laa soxla sax nag. Xam yow moom ni mu nekkee sax dañ ko cee bàyyi.
Dimbale ma ma dem ci salle bi.
Ñame ñame cappi cappee ci yam, fii ma toog juguma fi.
Salaamaaleykum.
Waaye Kumba mi fu mu jóge?
École laa demoon.
École lan? Yow munoo bàyyi boo xëyee taxawaalu ba san mësa gi tàng jër nga ñëw naan école ak fu ne nga taafantaloo fa.
Yow daal semu nii rek.
Nii comme la.
Wax ngaa wax bañ lay capp di la wane.
Maaw.
Kuy entré nga wax, kuy sorti nga wax.
Waaw.
Yàlla na.
Xam nga yow man sa jikko neexuma. Ah, sa dàll yi Waa kii ban ancien leader la?
Wàcc nga.
Ay man ne Kumba xam naa ne ñeme na. Ma ne ko sa waay na ngeen def nag.
Ñuy sant.
Ma ne ko ay yow ki ngeen am mbokk mu wàññeeku. Ay man coronavirus bi li muy xëy di yóbbu moom macha Allah de. Fan la gaañoo? Principal wala la dante wala daa jékki-jékki rek gaañu ci kër gi? Cas contact la wala importé? Ah, demaale bi nag moo gën a moom booy xëy di gaañu moom demaale bi moom moo yées. Ay waay Xadi waay sigi leen ko digaale waay. Ah waa Xadi sa xarit bi tooy na de. Ah, ma ne ko kii mool na de. Ça va bien?
Façon nga yow.
Man la waa Semu. Ça va? Tur bi nan la?
Ñoo ngi sant.
Man kay xam naa ne yaa ngi sant, yow kay ko la xool xam ne macha Allah yaa ngi sant moom. Ma ne tur bi nan la?
Ñoo ngi sant sëñ bi.
Waaw, man kay xam naa ne yaa ngi sant, ma ne tooy ngeen tooy nga mool nga kay, loolu kay laa wax.
Wax ju bari ji laa mënul, dégg nga.
Waaw.
Nga mel ne fu ginax jaar ba jàll nii te nga may ma.
Mooy yow nag maa ngi soog a xam ne nag ndekete pëpp bu tonga. Lii di des rek nga naan ay jinax. Yaa kon yow te xoola wuyu ma, maa fi nekkul di la neexal ak di benn benn lanteeg yow. Man maa la waxoon tooy nga. Eh, xool ma ma wax la li ngay nirool. Xam nga looy nirool? Jën. Yow tooyoo mooloo.
Sa xol a jeex.
Dama la doon nax, tooyoo imbécile. Te xoola man boo ma dépassé lu toll ne fatal ay ne mooy ñuus la ba nga xool benn place. Ndax dégg nga ma? Ñuus la ba nga xool benn place. Sa yu nuroo waa kii lu mu sañsee nii yow? Eh, xool ba gisal
Ma la xoolee da ngay am buzz.
Sagat laay def.
Moom.
Te nag ma la xoolaat ay minute laa la may, maa ngi ñëwaat ba la fekkee la sagat nee nga waaw.
Ma la tontoo sax day neex. Fii laay toog ne faax, duma dem duma dikk. Waaw, yow sa kër gi ñi fi nekk danga leen a bàyyi ci leen neex.
Ndànk lan la tegale bi lu mu is.
Asalaamaaleykum. Ça va bien?
Maaleykum salaam. Ça va?
Alhamdulilah.
Yow moom booy xanaa amoo liggéey?
Eh, am naa liggéey kay.
Looy liggéey?
Tailleur la.
Tailleur nga?
Oui.
Fen di fen naan yow day tailleur nga?
Oui.
Ba yow booy yow daal man xam naa ne ñeme nga ab dugg a génn de. Te yow sax yow ñëw gi sax ñëw gi lu mu lay laajee di kase. Ah yow ñun def nañ suñ balaa oolee yow nga ñëw xawma loo sañse nii ah ñambaan ba ca kaw te yow xanaa bi ngay génn kenn xoolu la.
Ah kay.
Ah waaye demal.
Ani Seynabou?
Demal toog ma ngi si biir. Ñeme ab sañ bëgg ñeme sañse ñeme sañse te mënoo leen a sañ njambaan gu tar goo xam naa ne war ngeen a composé si seeni colin de.
Seynabou, ñëw naa fi trois fois fekk ma la fi. Yow li ngay dox lan la? Seetlu naa sa xarit bi Aya bu xasee ba ñëw Sénégal dootuma la gis, dootuma la dégg. Lan mooy sa problème? Nafi mi nga xamante ni mooy sa mag di borom kër gi, heure boo fi ñëwee danga ko fi fekk wala mu nekk ci bërëbu liggéeyukaayam. Mais yow ngay dox, kenn du la gis, kenn du la dégg. Lan mooy sa problème?
Pare nga Junior, merde, fiche-moi la paix. Yow man sa galanterie bi nekkoon ci yow laa xamatul fan la la jaar jamono jii. D'accord, fan yii yëpp wax nga ko sa biir wax, yaa ngi may woo jotoo ma. Dama yor liggéey jàmbur, en plus dama nekk ci formation. Yaa ngi dégg wax ci Aya nag laa bëgg nga ŋaang mu wadd. Waaw, Aya par ci, Aya par là, jàpp turu jàmbur bi ne doo ko bàyyi. Aya jigéen la de, mais jigéen ju mën góor la. Waaw, Europe gee mu ne dafa ne di daan dooleem, jigéen la ju mën téeméeri góor. Bëgg naa nag nga génne ko ci sama diggante ak yow boo bëggee jàmm duñu di fi am. Sama xarit la, mu lay neex ak mu lay nakari.
C'est bon.
Kay.
Léegi invitation bi ma doon wax kañ lay doon?
Su ma amee temps dinaa la ko wax.
Ok, merci, maa ngi dem.
Mën na koo dem.
Film brésilien bi ñun.
Ma sentiree nga dem rek ngay dem.
Aca Bande.
Billy.
Naka mu?
Nice.
Yaa ngi cool?
Waaye kii fii la bàyyi.
Yeah.
Naka tey nag?
Sonn rek bàyyi.
Yow lu la war a sonal?
Loolu mais attends, ana booy?
Ah bon, pour l'instant man kese maa fi nekk de. Gisuma fi keneen.
Ba léegi daal ni nga entraînement doo gis kenn. Yow sax ana sa tenue?
Da ngaa con quoi. Yow xam nga ma ñëw terrain te du ma indi ay tenue. Mooy sama sac.
Mooy loolu booy, yéeme naa billaay. Tey rek entraînement bu jotee doo gis Ousmane Ndiaye, Ndey Kumba noonu, ndate waxaale wu ma ko. Ba loolu ba kañ?
Booy daal mooy loolu parce que man gis naa dégg Ousmane Ndate aussi noonu, Ndeye Kumba la même chose. Mais bon, peut-être seddaay moo leen jàpp, ñoom daal ñoo ngi nii di tourner rek.
Te man lu ma jaaxal ñu xëy ñu naan jàng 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 jàng, te ñoom xanaa xamuñ ni étude ak sport ñoo yem.
Exactement.
Dañu ne étude sport. Mais bon, mooy loolu. En tout cas daal heure entraînement bu jotee nañ ñëw maag yow entraîné ñu entraîné, bu ñu waree ñibbi jaaraan nii dem ñibbi, buñ leen xaar si dara.
Ah man daal l'essentiel chaque jour daal maa ngi si heure bi, man musuma tardé, chaque jour maa ngi si heure bi.
Tey jii bu amoon compétition ni lañ koy perte nii.
Ah pourquoi pas?
Entraînement yow entraînement. Cot.
Gars yi daal dañuy font sérieusement, temps moom ñoo ngi font.
Booy, am na lu ma la bëggoon wax fan yëpp.
Ba jàmm la.
Booy, keroog ba ma doon ñëw sa gaale, mooy avant nga yëgg sa avant nga jot sa gaale, ana gaale booy njëkk a jot am kese bi.
Ah ok, mais buy jaay noonu ci ginnaaw ndékki.
Exactement. Ba dama fa romb keroog ay maire ñuy wax.
Yow daal léegi da ngay wër si mbedd yi di déglu maire yi.
Waaw, même pas nga xamul rek.
Ah mais maire yi la lañ war a wax?
En tout cas sa papa nekk mu génnee waajo nekk sa gaale tamit door jabar ji.
Booy, Yàlla dafa dogal ni àdduna Képp kuy dox ci kaw suuf rek dinañ wax sa ginnaaw, mais booy ñàkk xam dafa waral lu bëri. C'est vrai que nag benn côté am nañ raison, parce que ñoo ñuy wax noonu ñoo bokk benn gàlle bu ñuy dund. Mais sama papa ak sama yaay mënuñu leen lu dul wax ak ñoom si njekk ak teraanga, parce que ñooñu ay magum jëmm lañ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Te bul fàtte ne ñoom ba ñuy bëggante ñun fekkeewuñu, ba ñuy taxante aussi ñun fekkeewuñu.
Moo ma jaaxal.
Dafa fekk ni kay sama yaay kay ak sama papa ñoo baax seen baaxu bopp rek di sóoraale yenn yi ba gars yi dugal leen ci. Mais bon, fii lépp loo gis day jeex. Un bon jour ñoom dinañ génn, parce que lu yaas rek lañ seek ak ñoom. Mais na la leer ne mais yooyu ngay wax ñooy jëw sama papa ak sama yaay, bis bu ma leen rombee ñuy jëw sama papa ak sama yaay, je te jure que ni dinañ ko réccu.
Attends booy, yow kañ nga mel ni waxuma la nga romb mairie di la wax dara, juste que dama lay teel avertir rek ngeen xam ne ngeen di doxalee ak ci waa koñ mooy loolu.
Booy, l'essentiel wax naa lu ma lay wax, te puis sax loolu ay détails yu ndaw la nii rek. Mais booy, man bëggoon naa aussi le fait que ñun gis ñu ñoom Ousmane, ñoom Ndate, ñoom Ndeye Coumba temps yëpp. Su fekkee am nga temps ci kanam, parce que tey jii moom gëmuma ñu entraîné, parce que man yow kese fi nekk. Bu nekk am nga temps ci kanam, ñu doxantu seen gaale que ñoom Ndeye Coumba, ñu xool ci lu mu nekk, en même temps ñu gisaale yaayam sax waxtaan ak moom.
Bon, t'inquiète pas, loolu nice na sax. Mais attends, vu que tey gars yi ñëw ñu basket, ñu dem gàlle bi ñu demee teg caayin mooy loolu ndi do waale. Yaakaar naa moo fi sës de.
Gars yi kay booy, gars yi kay dañuy weere.
Est-ce que mooy loolu?
Mais bon, ñu dem balaa muy gën a guddi.
Ok, t'inquiète, moo gën.
Xale yi, tey de dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen. Waxtaan bi nag waxtaanu jàmm ak salaam, ndax seen bàjjan dëgg dëgg seet naa ko, xool naa ko, lépp lu ñuy xool ci jigéen ju baax mu ngi ci moom. Am na jikko ju rafet, macha allah, taaru na, te loolu dañ ko sopp tamit ci jël sooy jël soxna, ndax inna Allaha jamaal yuhibbul jamaal, Yàlla dafa taaru bëgg lu rafet. Yooyu yëpp dafa daje ci moom. Ba tax na daal su ma amoon lu ma gënal man, ma jël ko muy sama soxna, ma nekk boroom këram, mate ko ci lépp nag. Fépp fu boroom kër di taxawu soxnaam ak njabootam, dinaa ko taxawu foofu, dinaa ko uuf ay njabootam. Moo taxoon nag ma ne naa ñëw waxtaan ak yéen, comme yéen ay njabootam, ngeen waxtaan ak seen bàjjan, jëm ci daal def seen waslu ci àq ba nga xam ne li ñu bëgg daal Yàlla sottal ko. Lii daal moo doon samay tànk.
Jërëjëf papa, tànk yi rafet na, rafetlu nañu tànk yi bu baax, ndax yow suñu kilifa nga, te njaboot ju ne war naa sàkku ne waajuram kaay yilif ma, waaye njaboot warut a xaar ba waajuram naan kaan kaay ma yilif la.
Jërëjëf, jërëjëf. Dëgg la, dëgg la.
Kon donc te ñun sa mbàjjen mooy suñu kilifa, donc li nga def tey rafetlu nañ ko bu baax, ndax ñu nga waxtaan ak ñun. Waaw, dinañ ci waslu àq nag, waxtaan ak moom, xool lan lañ ci mën rek, ndax yow tamit suñu papa nga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Imam, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax,
Ñu ngi lay delloo ziar.
di la wax ni kàddu yi rafet na, rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye man nag ndaw rek laa, jotaay bi moom mënoon na ma fee sax bañ a fekk.
Ah déedéet, ndax rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor lu mu tuuti tuuti mooy kilifa jigéen, xam nga ci baat.
Waaye lenn rek laay wax, mooy sam bàjjen mag la, kilifa la, te yow mii tamit mag nga, kilifa nga. Jéem leen a waxtaan, boo leen waxtaanee rek di ngeen jubóo.
Waaw, mu ne nag war man waxtaan naa ak moom sax, ñëw naa fii ba waxtaan ak moom, mu xamal ma ne ma daal naa xaar moom waxtaan ak njaboot gi. Loolu tax nag mu ne naa ñëw nag pour wax leen ko, pour ngeen jéem ko soññu ci mbir mi, comme jotoon nañ ci waxtaan. Loolu rek la.
Comme que jotoon ngeen waxtaan, xam nga man ndaw rek laa.
Dëgg la.
Kiya mii nga xam ne moom mag, léegi damay bàyyi Kiya mu dem waxtaan ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na bu waxtaanee ak moom Dinañ ko mën a am lu mu ko wax ci lu leer.
Jërëjëf, jërëjëf, incha allahu rabbi, jërëjëf, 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 merci, jërëjëf.
Mais man moom ndaw rek la, mënoon naa kii sax.
Amul solo papa, man dinaa waxtaan ak sama bàjjen, jéem a xool moom ndax ban position la nekkee incha allah, ndax yow suñu kilifa nga bu baax.
Incha allahu rabbi. Dëgg la, dëgg la, dëgg dëgg la, dëgg la.
Waaw, incha allah.
Waaw, jàpp leen ci waay bu baax. Baax na, maa ngi ñëw dem. Merci, baax na.
Jërëjëf ay papa, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.
Nuyoo ngeen nuyul ma ko bu baax a baax. Baax na, baax na. Dama sàcc sax, dama ko siyeen mu génn rek, ma ne xaaral mu ñëw profité waxtaan ak yéen.
Aha, dëgg la, dëgg la, amul solo, amul solo.
Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Nuyul ñu waa kër gi.
Baax na, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf ay papa, jërëjëf.
Sama bàjjan nabul ñii de.
Waaw, waaye kii nit la yow.
Waaye bàyyi ma waaye kii sama bàjjan lan lay doyee paa bi nabul kii de. Sama bàjjan ma xay may jeune bu mel ni man.
Jeune yi lan?
Waaye bàyyi ma waay.
Waaye waaye nag paa bi dafa engagé de. Waa gis lii.
Awa, ça va?
Ça va bébé?
Ça va, comment tu vas?
Oui, je vais bien et toi?
Ça va bien, merci. Mais en fait tey sa kanam gi dafa sedd, lan moo xew?
Dara bébé.
Dara xewul.
Dara.
Jànk na xam naa la de, ñun ñaara maaganoo. Wax ma rek lan moo xew, lan la tey?
C'est que temps dama xaw a grippe moo tax.
Grippe? Wax ma leneen waaye, mais grippe moom période bi ñu nekk tamit. Jànk, lan moo xew?
Sama papa rek. Nee naa arrêté milieu mannequinat bi.
Sa papa lan? Arrêté? Jànk, sa papa moom xanaa xamul lu muy wax? Xanaa xamul ni milieu bee ay jigéen yu am joma fa nekk? Xanaa sa papa xamul ni milieu bee jigéen yu am fulla ñoo fa nekk? Xanaa sa papa xamul ni milieu bee jigéen yi tekki kese ñoo fa nekk? Sa papa xanaa xamul ni milieu bee ñu nekk bu waxtu julli jotee te julliwuñu dañuy dàq. Sa papa xanaa xamul ni milieu bee ñu nekk bu ñu defalee woon ba 4 heures du matin sax ñoom ñoo ñuy indisiwaat ba fi ñu dëkk. Jànk, sa papa nag il est temps ñu wax ak moom.
Fii bébé, maa la ko ñaan ngir Yàlla, bul wax ak sama papa dara, ndax daf lay toroxal toroxal mu daal di toroxal sama yaay.
Mais milieu bee nii mënoo faa génn, ndax ñun exemple nga si ñun.
Dimbali ma rek.
Bañ na ko ba lu ñuy def, bañ na ko ba suñu lu si lu ñuy bëgg a dugg sax dañ naan na Rama diriger, kon mënoo see génn. Ah, xanaa kon mu jéem a wax ak sa yaay ba xam, parce que faw solution am moom.
Espérons.
Ah, c'est pas possible. Sa papa daal jaaxal na ma, mais on gère.
Eh waay.
Bàjjen, ñëw nga.
Waa kii ya yow xanaa demoo fi nga doon wax?
Bàjjen daal damaa tayal, sama yaram bi moo tayal, moo tax dew ma. Sama baab moom seeti ko moom bàjjen. Ah
Tayal ba tax demoo.
bàjjen, sama papa danga naan salaamaaleykum mën la loo indaale. Moom daal pour moom xaalis dañ koy def ci saako wala dañ koy tibb di ko maye. Te dañ naan nag doom day amel waajur àq, mais am na waajur yoo xamante ne ñoo amel seen doom yi àq de.
Ci lu leer.
Ndax soo amee yenn xeetu waajur yi, bu fekkee amoo bopp dëgg di nga def loo war a def, xanaa nag Yàlla dimbali la. Bañ naa ko ba man maa ngi def lu ma mën di liggéey di jaamu Yàlla. GP bi may def bàjjen dafa metti. GP risque bu nekk mën na la ci fekk à tout moment nag. Ndax am na samay morom yoo xam ne ñu ngi leen di dugalal ay drogue ci seen colis. Tey ji Yàlla tere bu ñu bis bu ñu ma ko dugalalee nu may def?
Yàlla bu mu am.
Moo tax nag damay def nànk di liggéey, mais sam papa moom amul ngor ci xaalis.
Sëriñ day mbay ñoo bokk dee maag moom, waaye xoolal suñ masaana ànd ñu may ko ñaar dërëm, may ma ñaar dërëm, man dana ma duma ba nangu sama bos.
Kon kay yow bàjjen, sam papa bëgg xaalisam moom da ko judduwaale de.
Ci lu leer.
Waaye nag yow it loolu yëpp du wax ji. Yow mii kañ nga may indil goro? Wutal koo wékk buum gi.
Sa bàjjen.
Nafi Mbay langal naa ko ba mu dem. Yow mii laa ci bëgg a teg soog cee teg Seynabou. Looy xaar?
Bàjjen, jëkkër Yàlla moo ko yore. Te Sénégal dañuy tàmm loo xamante ne boo musul am jëkkër ñun la looy xaar pour am jëkkër, te jëkkër Yàllaa koy maye. Boo sëyee ba tas ñu la la moo tax nga tas, te tas nag ndogal la ak diggante bu jeex. Sa bàjjen, bu sama am jëkkër jotee rek damay dem, ndax boo waree am jëkkër danga koy am. Xëy na sama biddéew moo fenkul rek, bu sama biddéew fenkee dinaa dem comme yëpp.
Doy na waar, war nga maa wutal daal man koo lonk buum gi ndax toogaay bi yàgg na. Xam nga man damaa bëgg xew.
Amul problème.
Ah waaw, baax na kon man maa ngi ñëw si meeku ji.
Bu jotee yomb. Yaa ngi si bekk ji.
Maa ngi jëm si meeku ji.
Am bàjjen dafa bëgg xew, bëgg làng, waaye man ñaan gu bari gi ci kër gi rek, ñaan gi mën na maa téye, mën na maa dëj ba du ma am jëkkër. Ñaan gee bari. Sama sëy